Alhamdulillah, alhamdulillah.
صلاة بها يخزي العدا ويهين. تذكرته والجسم.
Moo tax Cheikh Seydi Aliou Cissé ne wa huwa cheikhu bi jamii maratibihi. Ndeke yow yaay sëriñ bi nga xam ne martaba yëpp, maratib yëpp yaa fa toog. Ibou Diouf xool ko ba ci yàgg ne ko xaalam ba nga bawoo ñes, ku fa dellu yërëng ndaw lu wéet.
Xalam ba nga newoon ku fa dem tey yarang ndaw lu weet. Kabal ma nga kampe Soodaan Sidi Barhama. Xalam ba nga newoon ku fa dem tey yarang ndaw lu weet. Kabal ma mu kampe Soodaan Sidi Barhama.
Lépp la fa jëlee, alam boobu mu nekkoon, alam boobu lépp la fa jël indi ko. Dafa jël yëpp indaale ko, lépp la jël indaale ko, lépp la nekkoon ci alam boobu. Alam yooyu ya fa nekkoon yëpp bàyyi daf koo jël récupérer ko indaale ko. Taxaw nag xujj di xool nit ñi nag, am bët, am bakkan, am loxo, di lekk, di naan, gars yi di ko gis muy dugg ci oto di génn, muy eeg avion, di am ay soxna, di eeg avion, di wàcc, di taalif ay téere, di jàngale. Waaye fekk ki ñuy gis ak kam doon duwul moom de. Ibou Diouf nee na ko Niass, Ibou Diouf wax na Baye sax ne ko Barhama.
Gan goo xamul boo ko laajee turu ko neex lay poose. Turam waam mu garde seen réew Sidi Barhama, sa turu njëkk wañ la daan woowee du loon baraam. Miim hadam dellu mim del Sidi Barhama.
Nee na ko it sa jëmm ji nga ñu feeñoo, jëmm ji moom lañ ñemee xool de, moom lañ ñemee xool, waaye baatin baa mu garde malakoot.
Jëmmi zaahiri jig ñu feeñoo ñas moom la ñemee xool, baatin baa mu garde malakoot Sidi Barhama. Sa jëmmi zaahiri jig ñu xoole moom la ñemee xool, baatin baa mu garde malakoot Sidi Barhama. Jëmmam ja weesu na jëmmi xutboo xamal ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñu iidoo Sidi Barhama.
Waaye lim doon dëgg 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 loolu kenn xamu ko, waaye jëmmam ji nag mu feeñoo ñi ko moom lañ ñemee xool muy Barhama Ñas. Kii ma ne xaalam ba nga bawoo ku fa dem yërëg ndaw lu wéet. Moo tax lépp la ñuy indil ñin taalibe bàyyi, amul dara luñ jëggaani te lépp bàyyi ñu ko indil. Solu bu rafet bi ñuy sol bàyyi ñu ko indil. Sama xarit Cheikh Moussa dafay wax ne bépp sëriñ boo gis rek ñaareel da nga am sa taalibe, ci biir taalibe yi ku la dàq wala ku la ëpp xam-xam, bàyyi taalibeem yëpp moo leen gën a rafet. Taalibeem yëpp nag min xaafin ila xaaf ñëpp moo leen gën a rafet. Léeg-léeg nga am taalibe mu dàq la, nga xam ne sama taalibe bii kat moo ma dàq, waaye bàyyi taalibeem yëpp moo leen dàq. Bépp sëriñ boo gis ci biir taalibe mi dana am ku ci ëpp, ku ko ci ëpp xam-xam, di maslaha ak moom rek ak tegginu. Bàyyi taalibeem yëpp moo leen ëpp xam-xam. Bépp sëriñ boo gis sa taalibe yi ci biir dana am ñu la gën a nandite, bàyyi taalibeem yëpp moo leen gën a nandite. Bépp sëriñ boo gis ci biir taalibe mi dana am ku ko ci raw ci Yàlla ci maarifa, bàyyi taalibeem yëpp moo leen raw ci maarifa. Kon kooku mooy cheikhu kaamil. Moo tax mooy cheikhu kaamil bi nga xam ne moom la Cheikh Baye Diouf di njukkal, di njukkal, di njukkal fii ci Kossy Dakar ba jant bi fenk. Ndax mooy borom jant bi te mooy gayndeek njolloor gi. Gayndeek njolloor gi war nga di xaacu, yaa di làmp faar, leeral nga àddina ak la ca biir Sidi Barhama.
Gayndeek njolloor gi war nga di xaacu, yaa de lamp faar, leeral nga àddina ak li ci biir Sidi Barhama. Gayndeek njolloor gi war nga de xaacu, yaa de lamp faar, leeral nga àddina ak li ci biir Sidi Barhama.
Kon Baay mi nga xam ne wax na yonent bi ne ko yow yaay jaam, yaay sang, yaay jaam, yaay sang.
Cheikh Moussa mi ngi naan may tegal téléphone bi rek te wax. Yaay jaam, yaay sang, yaay jaam, yaay sang. Kañ la nekk jaam? Bàyyi moo ñu ko leeral, mi nga xam ne moom moo dégg yonentu Yàlla Muhammad, xam ko. Kañ la nekk jaam? Mi ne bu nekkee ci Yàlla jaam la fa, bu nekkee ci Yàlla jaam la fa, waaye bu nekkee ci mbindeef yi moom sang la fa, ñëpp mooy seen sang. Moo tax mi ne ana sayyidul qawmi yowmal xiyaama, man maay sangi gaay yi. Waaye nag bàyyi na nekk gim nekk jaam moom moo ko gënal fuuf nekk gum nekk sang, ndax bu nekkee jaam ci Yàlla lay ne, te bu nekkee sang ci mbindeef yi lay ne. Kooku la bàyyi bëgg, moo tax ñi koy njukkal. Mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feneen: jamiu garaami wal kitaabi wa xaaliqi li ahmada nuuril xaqi sirril xaqaayiqi. Bàyyi ne mboolem mbëggeel yi, mboolem mbëggeel yi, bàyyi amut lu mu dencal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, lépp la ko jox. Jamiul garaami, jamiu garaami, mbooleem cofeel yi. Mu gëñ nag, te gëñi bàyyi du caam, wal kitaabi, gëñ naa ci alquran, wa xaaliqi, ak ki ma bind, mooy mbëggeel gi yëpp, li ahmada nuuril xaqi sirril xaqaayiqi. Sama mbóot yëpp, sama mbëggeel yëpp, kon sama mbëggeel yëpp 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 gëñ naa ko ci alquran ak ci Yàlla mi ma bind, mooy ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag la jëm. Kooku nag nga xam ne
Ci gis-gisam gu yaatu, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo taxawal Fonds Medina Baye ngir gunge xadara gi ci projet yi mu am ci wàllum yokkute xam-xam ak wér-gi-yaram. Fonds Medina Baye bi nag, sunu xalif Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass rahmatullah alayhi moo ko dekkal, xalifa gi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass xaadimul umma dooleel ko ci.
Bu defee nag comme que fond baa ngi nii taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fu ñu daan sonne di ko dajale at yëpp shérif yi nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp fond bi tëj na ko, def na ko, taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri. Donc bon, fond bi daf fee war a nekk. Tool baay bi ngeen di dégg xaaj la rek ci fond bi moo ko war a financé, te bu amee lim war a am yëpp du dellu gannaaw pour buñ ne ko kaay def bi pour toolu baay mu def ko. Toolu baay beeg fond beeg yëpp benn yëngatu rek la, ak ansaaru din yëpp benn yëngatu rek la. Waaye yëngatu nag dafa war a am njiit, dafa war a am organisé wu, parce que loolu liggéey te jaarale ko ci yoon, ay borom xam-xam ngeen, dëgg-dëgg liggéey boobu du mën a dox. Waaye foog ñu liggéey liggéey boo xam ne dafay tegu ci kaw yoon. Am kilifa dina dimbale nit pour mu àgg ci fi mu jëm. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp, taalibe yëpp, ñu xam ne fond bi ndigalal Baay la, ah, ndigalal Baay la. Maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baay.
Fonds Medina Baye bi am na lim gu am solo ci Baye bi. Lu waay am, lu waay mën ci 77 481 04 04 ak Orange Money mbaa Wave. Mbëggeel ak cofeelu taalibe, xidma moo koy jëmmal.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
صلاة بها يخزي العدا ويهين. تذكرته والجسم.